Noonu mu ko waxee, ni ñu ko baaxoo defee, Touba ca Kanam mi ngi ci 5 at ba mu tàmbaleeg léegi. Li fi jot a li Touba ca Kanam jot a dajale ci 5 at yii toll na ci 6 milliard ak 800 million. 6 milliards yi duggaat na ci dëkk bi. Li nga xam ne nag moom lañ ci jot a def daaw, dañ koy tàmbalee ci wàllum njàng ak lu aju ci xam-xam. Bâtiment bee nga xam ne naaloon nañ ko ca université ba, Yàlla dogal na peinture nañ première couche bi, lal nañ peinture bu njëkk bi, karo ya teg nañ ko. Fi mu ne nii ña ngay monter palanteer ya ak buntu ya. Daaray alxuraan yi nga xam ne tamit naka jekk daanañ ànd ak ñoom ci liggéey bi, fi mu ne nii toll nañ ci luy tolloog 100 daara ak 60 yoo xam ne lañ gën a yittewoo ci ay mbaar yu donga ya jànge wala ay wanak wala ay néeg, ña ngi cey jàppalanteeg ñoom. Daaw def nañ ci 60, ren ji amaan nañ ci naalu 60 daara. Am na ñeenti daara yu ñuy wooyee daaray tànneef yoo xam ne Touba ca Kanam a ko bëgg a taxawal, nga xam ne ñooy fay sëñ ba fay jàngale, def ko ci yenn gox yu fasanti ko. Benn ba noppi na ba warees na koo daloo. Sëriñ daara yi nga xam ne ñooy jàngale ci daara yi tamit daanañ jàppalanteeg ñoom ci dawra takwiniya boo xam ne dañ ciy dolli koo xam-xam, xam-xam bu jëm ci wàllu tajwid, xam-xam bu jëm ci turuxu tahfiis, anam gi ñuy jàngalee, wala xam-xam bu jëm ci idaara, te mooy ni ñuy yore daara. Loolu jot nañ cee tàggat 400 sëriñ daara ak 40. Ren ji amaan nañ ci naalu 100 sëriñ daara. Ba tey lu jëm ci dimbalanteeg daaray alxuraan yi, am na lu ñuy wooyee ndabul daara, te mooy fàggu ay ndab teg ko gépp kër goo xam ne am na yéene saa su toggee añ wala leer wala reer wala ndekki mu tibb cee jox daara ja ko gën a dendal. Loolu tamit liggéey boobu tàmbali nañ ko ba fi mu ne ñu ngi ciy dox. Ñu wut camion boo xam ne nag bépp daara joo xam ne foos ba daa fees day joxe 2000 rek, ñu waaye falal ko ko ngir gasoil ba, bu ko defee oto ba dem fa wiideel ko foosam. Li ci toppaat mooy lu jëm ci wàllu këruk asaka yi nga xam ne joxe woon nga ci ndigal, ñu àndoon ko ak Serigne Saliou moom Serigne Mourtada ak Serigne Mbacke Abdourahmane. Liggéey boobu taxaw na ba ma ngay dox fi mu ne, ña nga ca soññee ya ak yaatal ya ak jàngalee ka leeral lépp lu jëm ci wàllu asaka. Bu dee lu jëm ci wàllu wérgu yaram, ñeenti bërëbu fajukaay yi nga xam ne moom la njëkkoon a naal, yooye moom noppi na ba fi mu ne ña nga cay faju. Am na yeneen ñaar yoo xam ne benn baa ngi Ndaam Daaru Alimul Xabir, beneen baa ngi Daaru, beneen baa ngi Touba Njaareem. Yooyu moom daanaka mi ngi waaj a noppi. Ren jii bu ci Yàlla andee am na yeneen ñeent yu yees yoo xam ne naal nañ ko. Benn bi Aliya lay doon, beneen bi Gédé lay doon, beneen bi Madiana Siis lay doon, beneen bi Saam lay doon bu ci Yàlla andee. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ba tey am na luy tolloog 30 million yoo xam ne waajal nañ ko ngir jàppalante ci bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Lu jëm ci wàllu defarum yoon yi, am na ay gox yoo xam ne defaroon nañ yoon ya fa jëm, waaye nag dafay fekk ne bu ndox taawee foofa, ndox ma léeg-léeg duñu am fu ñu ko jëmee. Ñu xalaat ne nañ fa def lu mel ne ay teen yoo xam ne fàggu nañ ci lu tolloog 128 teen yoo xam ne benn bu nekk lu mat 70 mètre cube bi ndox lay jël. Bu tawee ndox ma foofa lay dugg ngir wàññi coonay taataayee am foofa. Bu ko defee lu mel ne yoonu Ndaamaatu wa fi ñuy wax wiraasu gar bu ndaw ba romb hôpitalu Ndaamaatu, diggante boobu moom at yi yëpp yoon wa daa yàqu woon. Moom it bokk na ci naal yi. Am na ci diggante boo xam ne moom béton lañ koy def. La ca topp nag waa Ageroute ñoo koy defar, ndax ñëw nañ fi ba ñu waxtaan ak ñoom ba ñoom loolu jubu leen, bañ ne dana am wet goo xam ne ñoom danañ ko ca jàppe. La ca toppaat mooy yoonu Tindoodi. Yoonu Tindoodi amoon naw yoon, waaye yoon wa dafa xawoon a yàqu, ab rang-rang la woon. Rang-rang boobu am nañ yéene yeesalaat ko, natt nañ ko ba xayma ko ba noppi. Xëy na nag mën naa am bu Yàlla defee tawféex doole ji àgg ci ñu mën koo ñuulal, ñu faf ko ñuulal, waaye bu ci àggul ñu defaraat rang-rang ba dem baag dikk ba gën a mën a jàppandi. Lu jëm ci wàllu njëmbatum garab, am na liggéey bi moom Mbàkke yaa ko daloo woon, garab gi ci njëkkoon yaa ko jëmbatoon. Léegi foofu la toll, mooy ci diggante Mbàkke ak Touba. Taxawal nañ tamit ab pépinière boo xam ne ci la ñuy jëmbat garab yi. Fi mu ne nii luy tolloog 20,000 garab ak ñaar ma nga ca yoo xam ne taxaw na ba noppi. Ko defee lu jëm ci wàllu mbalit tamit bëgg nañ cee jàppalante ak soxna yi. Lu jëm ci wàllu leeru dëkk bi moom tamit luy tolloog 10,000 làmp jotagun nañ koo monter, mooy làmp yi jëm ci leeru dëkk bi. Lampi corniche boobu nga ñu joxoon digal tamit moo féete noonu ci kaw, moom defar nañ ko ba noppi. Ba tey lu jëm ci nawetu daaw, ginnaaw bi ndox mi duggee ci ay kër yu bari te nga yëkkati woon ci 30 million joxoon ko Touba ca Kanam, fàgg woon nañ ay moto pompe ak ay auto vidange ba luy tolloog daanaka lu ëpp 200 kër ak ay mbedd ak yenn gox goxaan yu baree bari ndox ma génnee woon nañ ko. Teewut nag ginnaaw bi Touba ca Kanam génneewaat na 50 million séddale ko luy tolloog 500 kër, kër gu ne ñu jox la 20,000 ngir dimbalee la ko ginnaaw ba ndox ma génnee ba noppi. Lu jëm ci wàllu dimbalanteeg ñu néew doole ci social.
Te sëñ Mourtala sëñ Abdou Fatah jiite ko, moom tamit ren ji def nañ ci lu tolloog 200 million ak 10. Ba tey lu jëm ci yi nga xam ne day bàyyikoo ci bitim réew, mbokki Touba ca Kanam ya fa féete ñaare dañ ciy faral di jàpp. Ren ji indi nañ ñetti camion yoo xam ne moom lañ jox waa sapeur pompier ak benn ambulance. Lali hôpital yooyu tamit bokk na ci li ñuy joxe. Ñoom it seenu njàmbaar tax na ba liggéeyu ren bi lu man 350 million dugal nañ ko ci koppari Touba ca Kanam, ñoom waa bitim réew. Wàllu ndoxum naan, Touba ca Kanam fàggu na ñeenti camion ndox yoo xam ne bërëb yi nga xam ne léeg-léeg day manqué ndox, yooyu dañ fay yóbbu ndox di ko fa maye. Am na luy toll juróom benn quartier yoo xam ne tamit yóbbu woon nañ fa ndox, amaan nañ naalo bi yeneen 10 quartier yoo xam ne war naa am ndox ren. Bu ko defee soxna yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo gën a jàmbaare ci liggéeyu Touba ca Kanam bi, fas yéene nañ leen a jàppale ci wàllu xam-xam ngir métier yi nga xam ne métier yi soxna la te ñu mën koo liggéeyee. Jàppale leen ci tàggat leen ci wàllu xam-xam ba buñ ca jógee mën a demal seen bopp ci wàllu yëngu-yëngu yi nga xam ne moo jëm ci wàllu defarum cere ak defar ay ak yeneen yu ko nuru. Yàlla dogal na tamit ci wàllu yëngu-yëngu ngir dëkk bi am xëy yokk fi, fàggu nañ luy tollu 9 hectare fële ca boori Daaru Rahman ngir fas yéene faa tàmbali mbayum dër, tey jàppandal lu lépp lu jëm ci wàllu lekk, lu jëm ci wàllu lekk. Bu ko defee tamit Touba ca Kanam fàggu woon na suuf soo xam ne da ko bëgg a def makkaanum boppam, ba ren jii bu ci Yàlla andee bëgg nañoo tàmbali liggéey ba, bu ko defee mu doon makkaanum Touba ca Kanam. Kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati ci ndigalul kilifa yi, di sant bu baax a baax Mbàkke, jërë ngeen jëf.